Jekkadee leen tax dafay amnistie soog a dem. Jekkadee leen a taxoon jàpp askan wi di dóor ba ñu jekkadee yàgg na, ba ñu mënta contrôler gestion askan wi ba Sénégalais yi xam ne ay sàcc lañu, boobu lañu jekkadi woon. Waaw.
Voilà, justement mu ngi noonu, mu nekk lu am solo. Beneen point aussi daan ci wax muy député yu quatorzième législature. En tout cas ñoom yëkkati nañu ay kàddu, mooy ñàkk salaire gi nga xamante ni fayuñ leen ko ci mois bi ñu daal di génn. Loolee nag ñoom kañu joxañ baaraam tuuma du kenn ku dul premier ministre Ousmane Sonko. Ñoom jàpp nañ ni moo leen xañ salaire bi ak privilège yi nga xam ne doon nañ ko daal di am.
Dafa xaw sensible parce que il faut constitutionnaliste yi wax ci wala les juristes ñi seen xam-xam màcc jëm ci wàll boobu. Parce que dañu ni boo nekkee député ba nekkatoo ko, am nga droit 3 mois de salaire, je pense, bu ma juumul loolu la ñu wax. Yoo xam ni dañ la koy jox comme tàggatoo ko waajtaay ci bu fekkee amoon nga ay engagement yoo war a honoré ak yu mel noonu. Miinoon nañu itam ci Sénégal député bu am oto, boo follee ko itam da ngay dem ak sa oto. Bu ñu noppee député yu bees yi ñu jënd leen ay oto. Mais bu dee ci texte la nekkoon, texte mën na koo dindiwaat. Bu dee ci loi la nekkoon, loi mën na ko dindiwaat. Est-ce que itam bi ñuy waajal avantage yooyu ci député, est-ce que Assemblée nationale bu ñu dissoudre ci la bokk wala déet? Donc moo tax man dafa laaj tey, est-ce que assemblée bu ñu dissoudre ci la bokk wala déet, wala ay député yu jeexal seen mandat la wala déet? Donc loolu ñi seen xam-xam, wax dëgg Yàlla seen xam-xam màccu jëm ci wàll boobu, mais am na ñu seen xam-xam màcc jëm ci wàll boobu. Parce que ñoom eggale wuñu seen mandat, est-ce que kon daañu bénéficier wu ci même avantage yu député bi eggale mandat am di am wala déet? Est-ce que texte ya bàyyi nañ ko fa ba léegi wala déet? Parce que Macky Sall la ngi nii, député yi falu, ku mu saan follee ko da ngay yóbbaale sa oto. Moom mu am législature boo xam ne sax faf jëndalu leen ay oto. Après bi mu defee marché oto bu ko neex, parce que ñu ngi fàtte législative yi jiitu woon, député yi nekkoon Assemblée nationale, non seulement Macky Sall da leen jëndal ay oto yu cher, mais daf ci yokkaat jëndal ay oto ñu nekk au Conseil des collectivités territoriales, Conseil économique, social et environnemental. Yëwoon ngeen sax concessionnaire yi ñu choisiroon, coow li ci amoon ci ñoo xam ne du ñu ay concessionnaire oto, du ñu ay jaaykatu oto, ñu jox leen ay marché milliards ci ay oto. Amoon na ay coow yu mu ci amoon ci nguuru Macky Sall. Et pourtant boobu xamuñu woon ba xam ci ban texte la Macky Sall sukkandiku woon. Moo tax ma ni bii itam bu fekkee dañu ni fayuñu leen, dañu dissoudre Assemblée nationale, après dakkal lépp lu nekkoon seeni ay avantages. Ñoom ñu xëy tëb di dal di wax, dañuy xaar ba xam li ñu wax sañ nañu ko wala sañuñu ko. Est-ce que dañoo war a continuer di leen jox seeni ay indemnité wala déet, comme ni ñu ko waxee woon 3 mois après bu ñu wàccee? Est-ce que bu seen mandat jeexee la? Est-ce que bu ñu dissoudre Assemblée nationale la? Ak lu ci mën di am, président de la République mun na jël dogal boo xamante ni bi xëy na mooy indi bépp changement bu mu doon, comme ni ko Macky Sall amee woon sañ-sañ bi, Abdoulaye Wade amee woon sañ-sañ bi. Xam nga député yi ñi nga dégg ñuy kaas ñëpp ay waa APR lañ. Waa APR nag ñoom ku waxagul yaa ngi waaj a wax, ku wax ba noppi itam yaa ngi waaj a waxaat. Parce que foofu la ñu toll ñoom, nangooguñu defet bi, fàtte woon nañu dunduk bay dunde gi nga xam ne mooy réalité sénégalaise, bay dunde ñaq jariñu. Fàtte woon nañu discours Idrissa Seck ba mu doon waxee ni góor góorlu di continuer torox, njublang di continuer tedd dafa war a dakk. Loolu mooy loolu dëggantaan mu ngi soog a am Sénégal. Njublang di doxle, góor góorlu du doxle. Loolu moom jeex na Sénégal. Ba tax na ñoom dañu comprendre gul ni ñàkk nañu privilège yi ñu amoon, dañu comprendre gul ni ñu ngi ci opposition ak base bu wàññeeku bu baax, nombre électoral bu wàññeeku bu baax, doole ju néew bu baax. Dañu fàtte ni ba léegi amatuñu takk ten ndomba tànk. Dañoo fàtte ni même ñoom doonatuñu. Abdou Mbow mi doon wax ba léegi, est-ce que yëg na ni moom nekkatul député à l'Assemblée nationale? Est-ce que yëg na loolu ba tey? Autant de questions yoo xam boo koy posé da ngay xam ni waa APR dañoo gëlëm ba tey. Parce que ngëlëmte gi nekk ci ñoom moo tax ñu bëgg a fàtteloo Sénégalais yi njombe yi ñu def. Gis nga woon su ma bokkoon APR, Khalifa, heure bi du ma génn ba kenn di ma dégg, je passe inaperçu, parce que loolu moo gën ci ñoom. Boo génnee def ay dang-dang, non seulement da ngay soof ñi nga jàkkaarloo ci wàllu politique, mais askan bi dañ naan da nga leen a yàpp. Parce que lépp luy lu maal, lépp luy lu ñaaw, lépp loo xam ne jaaduwul, teg nañu ko waa Sénégal ci anam bu nekk. Ñun fii la ñu invité Abdou Mbow.
Benn plateau matinal Sen TV, mu ñëw ni kenn du wax.
Sen TV.
Nekk ci plateau bi di jaddi jaddi, kenn du wax. Ahmed Aïdara def les une des journaux, mu nekk fa di saboter nu mu ko neexee. Ba par la suite laa sooga man bi ma ñëwee, mu foog ni mu doon def gars yi noonu la, noonu lay def. Man sequma ko moom quoi. Non, da ngay tu la ferme ba mu wax ba noppi, tu as ton temps pour wax. Man dugguma seen affaire détail yooyu. Muy aj ay mbagg, man ko da ngay ub sa gémmañ baa nga wàcc plateau bi. Man dugguma seen yooyu noonu. Boo reggee da nga koy wane, ñi gis ni regg nga yow. Man doo nekk sama kanam di wane lenn, ndax man dund ma seenu nguur, yëguma sax ni falu nañ. Mais saboter plateau bi complètement. Plateau bi jeex, ñuy def affaire solidarité député, am ñuy woo sama ay directeur, am ñuy woote fii, am ñuy woote fii. Waaw, parce que nu man di am député la. C'est quoi un député?
Di attaquer quoi.
Et député tax na ñëw fekk député nu mu mën di toll, plateau matinal bu toll noonu institution la. Ministre da koy déglu, commandant da koy déglu, lieutenant daf koy déglu, général daf koy déglu, palais dañ koy déglu, ñëpp dañuy déglu plateau matinal bu toll noonu. Au moins même bu ñu ëppee xam-xam ña fa nekk itam, ñu informé wu ci ñoom, wala sax même bu fekkee dañ ciy détenté wu, ñu déglu ko pour détenté wu. Même bu ñuy déglu Fabrice Nguema pour reetaan sax wala Ahmed Aïdara, ñu def ko. Nga xam ne ku nekkay déglu, yow nga nekk fa di jaddi jaddi ni kenn du wax lu egg. Man ko man damay wax lu egg. Parce que sequ maag yow nga may interrompre, du maag yow quoi. Gars yi ub man koy ub ba mu wax ba noppi, da koo ub ba noppi di wàcc di kaas. Man ko mën xoolal, ma génn ko man dunduma la. Xoolal, man dagganteeg député ci mbedd mi, ça me dérange pas. C'est ça, respect rek la ñuy dund. Mënoo ñëw ci plateau bu toll noonu yàq ko complètement et bëgg a génn noonu facilement et di wax ngay wax naan ab député la. Loolu mooy lan? Xeetu comportement yooyu daf lay jox ci nga mën a témoin lu bëri ci ñoom, ci seen ci ni ñu meloon. Da ngay man toog nag kenn koo xamante du dara, amul benn takkatal ndooma tànk, mu jékki-jékki ni diw kii billaay la ñu nangam tànn daal di saaga.
Ah oui.
Kii dañ koy dugal ci kaso bi. Ma defi caaxaan, waa ji ci semaine boobu lañ ko dugal kaso. C'est-à-dire réew mi, waa APR yi di ko foyee comme que yow sa balu tanks, ci ñàkk a jox nit ñi respect, ci ñàkk a yëg nit ñi, ci ñàkk a faale nit yi, ci ñàkk a respecté nit yi. Man li ma gënoon metti ci waa APR mooy manque de respect bi ñu amoon ci nit ñi. Léegi nag tey nee nañu dañuy continuer di wax di kaas ay député yu am ay avantage ak ay député yu am ay nangam nangam. Xanaa ñoom dong ñoo fi nekkoon ay député? Ñoom dañu séddoo woon assemblée nationale bi. Xaaj ak xaaj la woon di daanaka. Benn député bi ñu leen devancé woon bi ñu xeexee Aminata Touré la. Ah, dañu am benn nombre boobu. Léegi daal ay benn benn ñoo ciy kaas di saaga parce que dañu nekk ci période élection, ñu xam du ñu am tous.
Wax lu leen neex.
Waa APR nañu may nit ñi jàmm. Ñoom seen jant sona te du fenkat.
Ah, instant bi dañoo yaakaar ne ba léegi base bi ñu amoon dañ ko am de.
Seen jant sona. Xalifa, seen jant sona te du fenkat. Dañoo dof rek. Gis nga nëgë ni si démb 9h10 bi muy jot, jant bi fenkoon bis boobu noonu. Bul foog ni mooy bu tey bi de. Yàlla bi ñu tiim xam na ko. Gis nga talaata tey bii, bul foog ni mooy talaata bii paase de. Talaata bii paase du ñëwaat mukk. Gis nga 8 heures mardi 8 octobre 2024, 8 heures am, heure 8 heures am dootu ñëwaat mukk ci àdduna, weesu na. Ay ngaaka lañ, c'est-à-dire xamuñu réalité àdduna ni muy dundee, xamuñu ko. Lu bëgg ñoo tànqal loolu nañ ko lijjanti ji ca fañ ko war a lijjantee. Xam nañu procédure yi ñuy jaar ba xam dañ leen war a continuer di leen jox seen indemnité wala dette. Ma ne guerre bi moom dina fatal. Parce que bi waxtaan jotee ñoo lankoon ba ñoo ne waxtaan. Lankoon naan dañu fiy bàyyi ay institution yoo xamante ni bii lekk xaalis askan wi dong la woon, di def bras de fer ak président de la république. C'est ça, président jël décision dissoudre assemblée nationale. Lu ci waay man?
Dara.
Est-ce que tey assemblée daanuwul?
Dem élection rek.
Est-ce que tey au conseil des collectivités territoriales daanuwul? Est-ce que tey conseil économique, social et environnemental daanuwul?
Bien sûr.
Est-ce que duñ dem élection le 17 novembre? Caaxaan baaxul. Le 17 novembre laa wax nag, waxuma le 17 février, encore une fois.
Sànq ba léegi yaa ngi insisté ci loolu.
Waxin la.
Voilà.
Dafa am ñu dem ci seeni ay base politique, seeni ay militants, Bëlëf leen ni leen élection yi, xoola sax, même bu ñu bind sax dañuy tey lu bind 17 février.
Ñoo koy def exprès.
Ñoo ko def exprès, yooyu dina feeñ.